Yeah. Come on. Aya. Kangam Boy la. Ok. Kangam Boy. Jot naa jaste suul. Rabi yaga metti si ñun. Demba ba tey. Walaay du duul. Bu doonee metti fis Kangam mu ngi ci wëgëm. Pusañu rap.
Motherfucker boy, xanaa si boo. Lii mooy rap Galsen. Ñoo tey, ñoo tey, ñoo tey ñu rap ma nigga. Motherfucker boy, xanaa si boo. Lii mooy rap Galsen. Ñoo tey, ñoo tey, ñoo tey ñu rap. Ñoo tey ñoo rap ma nigga. Jarul laajte boy, xanaa si boo. Ñoo fi dakk rap, xanaa yego. Parode parode xare ndey yonti ku amul armée di nga dee ci hip hop. Yéen ñëpp si pot bul aati ma gem bi te moomu loo ko say fucking clip nga may gaaruwaale dama gaaw a sayen bi ma tàmbali rap boobu yaa ngi si caan lu ma teg dafa dis noo xajul samaay na nga dellu jàngi waat pour nga bokk ci raan boo fekkee mënu rap na nga bàyyi ak ñoo maay bi a muñata rutata ko oyama men pijara fula wina a bandi awruto ndaaro ya ɗo rap ɗo ɗo yombara ko oyama men pijara ɓaydanga ɗingara mi haɓira mi fisara. Motherfucker boy, xanaa si boo. Lii mooy rap Galsen. Ñoo tey, ñoo tey, ñoo tey ñu rap ma nigga. Motherfucker boy, xanaa si boo. Lii mooy rap Galsen. Ñoo tey, ñoo tey, ñoo tey ñu rap.
Bandi bi te wotina poƴƴi ɗi xana on pina riyol bi talal ma sisa mi yaltina ƴiƴam waɗa ko file nekkumo rapport mbeda kana du bayi de lekk gadam manara bien kese dogu du bayi jënd lu bees mala boy sa famille xame nga baat bu laajte lu des def naa li kenn deful boole sans rapport ca kanu ceeb nekk ma fekk man la ñu weet xanaa da nga beet puusal ma teg man la ñu xaar gaay yi di peg foog waa dootu leen tontu xam naa fi ngir jaar teg naa fa bombu.
Seen rap dafa des. Booy demu leen pees. Motherfucker ñoo fi nekk. Kangan lañu neem. Ñun amuñu fi een. Fuck you. Boo gëjee laala.
Motherfucker boy, xanaa si boo. Lii mooy rap Galsen. Ñoo tey, ñoo tey, ñoo tey ñu rap ma nigga. Motherfucker boy, xanaa si boo. Lii mooy rap Galsen. Ñoo tey, ñoo tey, ñoo tey ñu rap ma.
Rap rapport yi xamoo leen gàtt. Motherfucker yu foma tey leen cag dëgg ndey seen baat. Duma leen may saa tànn leen par kat. Amatuma temps pour rap dima financé ay cours rap. Amatuma temps pour faux fa tak sunna rapport yi may seen boss. Gaynde su doon sangu sax lakk di doon ki mu àll bi. Amatuma temps pour siisu Yàlla moo ma def numéro 10. Tes bi danga ko jëriñoo tudde ma MC tak lu diis. Fekk naa fël fës fu dul ci fekke yi woote piis. Dakk la rap dakk la solu paa bi sa kër ma def fiis. Hip hop bi la def jabar suñu taw bi tuddee ko rap. Sa yoo xëy di rap Mamzo mooy sa lan jawtu nga koy laaj ñekke ci xaakoo maan mujjee ci wàllu set astafirlah Mamzo ba fa la rek saa koy dégg muy teg nan ak saa Yàlla moo ma dafa kenn ci king yi jox ma talent bu mul joxul ñii ñi teg ma si kaw may kof se booy booy ma moytu naa kap sa ooy 3 mois yaa ngi job sa son bi mënoo tontu yaa ngi woo sa gaay bëcc ni ko yow xamoo gaat boo gëjee laal profit sa yaay yow ak sa gaay kon bye.
Wala boog.
Nii la gaay.
Lii mooy rap Galsen. Yu mat wala boog.
Yeah.
Boys are family man.
Moom la tee.
Beneen baa ngi ñëw bu tàng ni
gën a tàng bi.
Aja boy gaay jëleen Kangam Boy wala boog.